Fa diwaan fa peyib Yàlla ñépp a nga daan ji lamb leesu fi fel sampub Sëriñ Baara.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, Serigne Ahmadou Makhtar, xalifa Darou Khoudoss, Serigne Moustapha Matiley, xalifa Serigne Bara, Serigne Moulay Mbacké, xalifa Serigne Balla Thioro, Serigne Khadim Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro, comité de pilotage journée culturelle et religieuse Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñoo am mbégte di leen digal 16e édition bi ñuy amal samedi 25 ci weeru novembre 2023 ca CICES. Ren ñu tuddee ko Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Balla Thioro, di ci rendre hommage Serigne Assane Salam, Serigne Abdoul Khabir Massamba Mbacké, Serigne Saliou Touré, Mame Bou Mohamed Kounta, Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna, Serigne Cheikh Mbacké Modou Fati Khari, Serigne Bassirou Mbacké Mor, Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng, Cheikh Mouhidine Samba Diallo, magistrat Serigne Amadou Ba, président Iba Kole Bao, Serigne Amar Birane Thiam, Serigne Bara Amar Djemoul, Alhaji Alain Ndiaye, Alhaji Dame Diop Mansour, Alhaji Ndiol Diané, Alhaji Serigne Bamba Sadi, Soxna Mame Faty Mbacké Marème Lo, Soxna Tahiratou Diakhaté, Adja Amilo Gueye, Soxna Anta Diaw, Soxna Bintou Fall, Adja Khoudia Gueye Fall, Soxna Ndeye Gueye, Adja Ndeye Fatou Seck, Soxna Bousso Ngom, Adja Mame Fama Diop, Soxna Momi Dali Gueye, Ndeye Soxna Mbacké Moustapha Massamba, Soxna Endo Mbaye ak yeneen i kilifa. Bés bango, 16e édition journée culturelle et religieuse Serigne Bara Mbacké, samedi 25 ci weeru novembre 2023 ca CICES. Ku ci bëgg ay leeral, jokkool ak coordinateur bi Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba ci 77 635 01 71, 77 524 53 27. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Baara buuru jullit la ko def bu yaate tey ba ëllëg dunyaa raaluhu ñeel na Sëriñ Baara.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuy Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu mi ngi jëm ci jëmm ji. Dafa am nag ñu ma wax ne ma wax dëgg Yàlla danga ko war a àbbal yeneen tur, ndax turam yi di ko wax ba noppi ak ni mu mel moom, wax dëgg Yàlla xawuta xaw naa woro. Ma ne leen kon sama benn xarit ne ma te nga koo tuddee Mës la baax jaxase, ndax boo tuddee tur wa ne nit ñi ne la ah, tur wa wun tànn la, nga tudd sant wi ñu ne la sant wun xam la, te ñi ko sant wax dëgg Yàlla boroomi jikko yi lan lu rafet. Kon seetal weneen tur woo xam dana méngoog moom ay jikkoom ak i waxam. Kooko ne ma kon te nga ko tuddee Mës la baax jaxase. Maa ngi ñëw ngir leeral ko. Mbokk yi, bu leen fàtte ne journée culturelle bu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Ibnu Xaadim Rasoul jàpp nañ ko mu war a doon samedi le 25 novembre 2023, ñu lu ko amale ca CICES. Ki koy amal mooy Serigne Bassirou Xaadim Awa Ba Gaynde Baara. Mbokk yi, ñu bàyyi ko xel. Mbokk yi, Moustapha Diakhaté laa jubloo wax, waaye tur woowu laa ko àbbal ba kere ñuy gis weneen tur sawu gën a méngoog moom. Mbokk yi, Moustapha mi dama ko gis ci émission bi nga xam ne moom la Fatou Abdou doon def ak soxna soosu kii Fatou Ndaw soosu, ñoom ñaar ñu dalal ko ci, mu indi ay question yu bari. Xam naa li ma ci fekk bariwul sax, waaye Moustapha moom tàmbali ba ak mujj ga lépp a yem, li ciy rafet ak dëggu ci ak baax ci du bari. Benn bi ci des mooy dan ko dalal muy wax ci lii nga xam ne xew-xew bu yees la ci ngóor jigéen. Waaye man bala ma agsi ci lool nag, dinaa laaj Moustapha buñ koy dalal ci ban anam lañ koy dalale, ndax Moustapha buñ koy dalal duñ ko dalal ci turu APR, ndax moom bokkul APR, waaye bu toogee di wax APR lay défendre. Kon kii ay mbiram lënt na. Gis naa bi ñuy jeexal Fatou Abdou di wax ne nekkoon député. Waaw, nekkoon na député, léegi nekkatu député. Kon benn nit simple la rek. Léegi Fatou Abdou li mu amut, dafa amut benn lay wala wenn Benn màndarga bu mu ko mën a wane ne ci la ko invité, ci ban màndarga la ko invité wala ban kaskin la ko invité. Du kaskinu borom xam-xam, du kaskinu kuy wax wax ju rafet, du kaskinu koo xamante ni jàmm moo ko tax a jóg, du kaskinu tamit kuy wax wax ju yiw. Kon casquette bi mu ko invité doo xam ban la. Moo tax bi mu koy jeexal amul lu mu kàndane kuur gi, mu daal di ne ku fi nekkoon député. Loolu la Fatou Abdou wax, ñu nangul ko ko, loolu mën naa nekk. Waaye Moustapha Diakhaté mi invité ko ci situation yi di ko ci laaj, rawatina ngay invité Moustapha Diakhaté di ko laaj ci Ousmane Sonko, loolu moom vraiment journaliste yépp xam na ne du question, du question. Ndax nit booy wax ci moom ku sincère nga war a doon, wala kuy wax dëgg, wala kuy wax loo xamante ni da nga yëg ni kii ay erreur lay wax, wala dëgg lay wax ci nit ki, wala ay defam lay wax, wala ay kiyam. Mais nit koo xam ne toujours suñu waxee ci moom beneen façon, yow jëmmi réaction wax ji ngay wax sax mooy njëkk a wane ni kii en nga ko jàppal, kii yéene woo ko lu baax, kii bëggaloo ko jàmm, kii yéene. Te loolu nag du menn personne boobu nag, waaye nag di ciy gën a fës ci Ousmane Sonko. Balaa yëg bànneexu xol bi muy waxe wala yëg ne bànneexu wax am na, mooy Ousmane Sonko day fen, Ousmane Sonko day duul, Ousmane Sonko li mu teg Sénégal yi ak nangam. Léegi loolu jàpp naa wax dëgg Yàlla journaliste yi bu ñu comprendre ne li ñuy liggéey, xam ne ay nit lan yuy liggéey nag yoo xam ne dañoo bëgg respecté ñi leen di déglu, laaj Moustapha Diakhaté ci Ousmane Sonko, loolu moom du question. Ndax ñëpp a xam ne lii doonatul léegi mbiru politique, waaye mbiru bañeel la ak noonoonte. Kooku nag wax dëgg Yàlla mun boo ko laajee ci nit, du ci nit ku mu noonu, kooku mun la cee wax lu rafet. Kooku nag yow miy diglu nit ñi, yow dëgg-dëgg diplomatie ci journaliste mooy nga toog ak Moustapha Diakhaté ba jeexal te laajoo ko ci Ousmane Sonko. Loolu moom diplomatie la, maanaam ku xam métier la, ku xami tamit réalité yi nit ñi dund la. Mais koo xamante ni noonu la ko def, kooku boo ko ci laajee nag vraiment tooñ nit ñi la. Koo xamante ni du wàll, ndax parce que li muy wax ci Ousmane Sonko, mu wax ne ma tàmbalee ci sàmm jikko yi, lii xew Kaolack muy ngóor jigéen biñ fa rey, mu wax ne ñi ko def yëfi mbaam lan def, yëfi ju ñaaw lan def, ay nit ñu dof lan. Dëgg la, lam ca waxaat moo gën a tee kiimaan. Man loolu xawma ñooñu ay dof lan wala dun dof, waaye xam naa fii ci Sénégal moom ngóor jigéen benn benn kirim la ci nit ñi, kirim boo xamante ni maanaam dékku ci seeni nopp sax dañ koo seexlu. Boo gisee ñu doon dem ba àgg di wax naa ay ñaari tur yi di ko kàllal, jëmmi wax turu ngóor jigéen rek dafa tiis ci nit ñi, rawatina ñu koy wax ci milieu, ndax dafa doonoon baat boo xamante ni boo ko déggee wala ñu ne la diw sàngam moom la, da ngay sentir lu bari ci yow, da ngay yëg lu bari ci lu jeexital ci yow. Fi mu toll maanaam diw rey na nit sax, li mu garaaw garaaw garaaw, fi mu toll nit dégg ko moo gën a sedd ci moom diw ngóor jigéen la. Sénégal mënuñu accepter ne diw ngóor jigéen la di ko wax nii di ko wala di ko dund, da leen ab dañ koo bañ mu metti leen. Mu wax ne jëf ji nu def waa sàmm jikko yi ñaawlu wun ko. Waa sàmm jikko yi li ñuy ñaawlu ñoom ñaawlu woon nañ ko bu yàgg, nee nañ woon ngóor jigéen nañ ko criminaliser. Ñu dem ban won leen ne leen loolu mënta ngóor jigéen am na loi yoo xamante ni moo tege ci kawam. Ñu ne leen nan fexe ba képp ku ko defati ay daane nangam wala ñu gis la nga tege ci sa kaw. Loola ñu dem ci kilifa diine yi wax leen ko, ñu d'accord ci, ñu jóge fa dem ci député yi, ñu ne duñ ko woote. Te député yooyu kenn jiituwu ci député yi APR yi. Léegi nag mu ne waa ngóor jigéen ñi danoo wax ne lii li ko état bi ki sosal ci ngóor jigéen, wax waa sàmm jikko. Waa sàmm jikko yi seen ñaawlu nan lii, te it xam nañ ni ñoom ñoo gën a xam li jaadu, ñoom ñi ñaawlu jëmmi ngóor jigéen. Kon ñaawlu nan leneen loo xamante ni lu baaxut la. Kuy ñaawlu ngóor jigéen rek mooy ñaawlu lu baaxut, waaye ku ñaawluwul ngóor jigéen leneen lu la indil doo ko ñaawlu. Moo tax ñoom ñu ñaawlu ngóor jigéen dox ci wax ci. Yow mi ko ñaawlu wut nag yaa leen di yaay wax ci ñoom loolu. Benn bi ci des mooy mu ne ñaawlu wun ko. Wax dëgg Yàlla ñoom de ñaawlu nan ko. Daa waxoon ne Ousmane Sonko lii waa Kaolack di def danoo bañ jenn jigéen fii ak 50 ans jenn jigéen di fi indiwaat ku mel ni ngóor jigéen bi. Danoo bañ Moustapha, danoo bañ ngóor jigéen benn jigéen fii ak 50 ans benn jigéen di fi jur loo xamante ni ab ngóor jigéen la. Moo tax waa Kaolack nan doxale ñu doxale noonu.
Yow nee nga Ousmane Sonko danoo bëgg fii ak 50 ans benn jigéen du fi jurati ku mel ne Ousmane Sonko. Loolu yaakaar naa yaa weddi sa bopp, ndax xale yi ak xale yi ñoo la weddi sax, xale yi ñoo la wax ne la fii ak 50 ans danoo bëgg jigéen ñi di jur ku mel ne Ousmane Sonko, ndax xale yi ñoo wax ne ku dee sa yaay juraat ngir Ousmane Sonko mën a amaat, wala ñu mën a amaat yeneen Ousmane Sonko. Xale yi ñoo àgg ci ñoom di wax ne danoo bëgg ku dee sa yaay juraat ndax ñu am ku mel ne Ousmane Sonko, ndax bu nu amut ko mel ne Ousmane Sonko seen ak dund du neex. Waaye bu leen leeree ne bu nu ku dee sa yaay juraat ñu amaat ku mel ne Ousmane Sonko, moo tax xale yi àgg ci ne léegi ku dee sa yaay na juraat ndax ñu am ku mel ne Ousmane Sonko mu mën a nekk ci réew mi, ñu mën di ko xoole benn modèlu Sénégal. Te loolu jàpp naa ne àgg nañ. Wax nga ne Ousmane Sonko lim nu wax du dëgg, day fen, la mu wax Adji Sarr loolu du dëgg. Benn dafa dem ba kii, te loolu yow li ngay wax bu yàggul nga ko tàmbale wax, maanaam yow li nga nu wax ci yaay yonante bi ak baayam, ndax loolu dëgg la? Nee nga yaay yonante bi gënut sa yaay, sa yaay gënut sa yaay, baayu yonante bi gënut sa baay, ndax loolu dëgg la Moustapha? Li nga nu wax ndax yow dëgg la? Ousmane Sonko moo ne demut fële nga wax, nee na demut ca Adji Sarr ak la ko Adji Sarr la mu waxal Adji Sarr du dëgg, ndax loolu yow tamit li nga nu wax ne yaay yonante bi gënut sa yaay, bàyyi yonante bi gënut sa baay, ndax dëgg la wala du dëgg? Danga naa du dëgg rek. Kon la ngay wax Ousmane Sonko ne moom lay def, daanaka yaa ngi koy def. Beneen bi ci desaat, jàpp naa ne moom mii di Moustapha Diakhaté, jàpp naa ne wax dëgg ci Yàlla fii mu toll nii nag, lii muy wax ci Ousmane Sonko nag wax dëgg Yàlla war na ci seet ñaar, war na ci seet ak njabootam tey, war na ci seet it yabeel gi nga xam ne nit ñi yab nañ ko ci internet bi, ñi nga xam ne dañ leen a yarut, lu ne lañ koy wax, te loolu waroon na koo jomblu. Maanaam koo xam yaa wutal sa bopp ay noon, yaa wutal sa bopp ñoo xamante ni dañoo nekk ci yow di la wax. Maanaam nit nag boo sëggee ci deri jàmbur yi nag, yëgal na yow it sab der nanga ko maye. Boo sëggee ci deru jàmbur yi di mar ak di xab-xabi, yëggal ne tamit am dina am ñu sëgg ci say der. La nga leble nag loolu lan lay fay. Yow dakar naa ne benn kàddu goo xamante ni dina yiw wala mu rafet jëm ci yow, ku ko def moom dala ko gëne wala mu tanee la ko, waaye du loo leble, du loo leble. Ousmane Sonko nag jàpp naa ne wax dëgg Yàlla di ci wax sa digganteeg moom, ndax Ousmane moom wax dëgg Yàlla ku nekk xam na ne am na lu mu peese ci réew mi. Moustapha du maire, du député, bokkatul APR, bokkatul ci benn parti, amul benn responsabilité, dàqu la wax nit ñi. Boo gisee boroom xam-xam yi daw plateau yi, wax dëgg si Yàlla ñi occupé plateau yi dañoo xamul, ñi xamul. Léegi bu ñu demee ba ñi xamul ñoo occupé plateau yi, Moustapha Diakhaté li muy wax ba ci biir émission bi suy wax ak ay jigéen sax, te li tax sax indil nu ko amulu nu benn njariñ, mooy kenn du ko indi mu dem débat, ay ñaari jigéen lay toogal, ay ñaari góor wala nangam ñaari jigéen, bu ko defee di leen imposer, di leen wan ne leen diw sàngam laa, maa jege nangam, li ngeen ko waxee du noonu, di leen minimiser ci plateau bi, di leen tuutal. Bu nu laajee ay question sax mu dem di leen dammat dammat yi, loolu ngeen laaj nangam nangam, déglu ma li may wax. Nga xam ne respect bi nu waroon a jox journaliste sax amatu ko. Loolu nag vraiment bu nu àggee ba ci nit boo xam ne noonu lay def waxam, boo jógee yow mi ko doon introsé wala yow mi ko doon def place, mënoo jànge dara dara ci wax ji, mënoo ci amee lesob xam-xam, mënoo ci amee lesob discipline, mënoo ci. Waaye léegi nag yow nga jox ko nit ñi nag, jox leen produit boo xamante ni yow soxla woo ko, yow nga jox ko nit ñi, yow loroo nit ñi. Te yow journaliste bi ñett war na la informer, moom sax wax na ko, nee na nit ñi li am solo mooy di leen gisal, yaay seeni nopp, yaay seeni, di leen gisal dëgg, di leen ko wan, di leen déglul dëgg, di leen ko wan. Waaye léegi ñoom ñu nu taajal kii ci plateau bi mu tàmbali di wax wax joo xamante ni weñ wu ci del dee. Waa sàmm jikko yi muy dal seen kaw, waa sàmm jikko yi danoo bañ fii ak 50 ans ñu indil nu ko amul am ngóor jigéen Kaolack léeg-léeg ñu def loolu, ñoom la concerné.
Léegi la ci responsabilité ña ko war a lijjanti ñoo koy lijjanti, waaye loola di nga ci yëge ne ñii daal bëggunu lu bon. Ñi doon def lii bëggunu lu bon, bëggunu ngóor jigéen guddi, bëggunu ngóor jigéen bëccëg, bëggunoo gis ngóor jigéen, bëggunoo dëkk ngóor jigéen, bëggunoo xam ngóor jigéen, bëggunu koo gis Sénégal it. Loolu moom di nga ko ci jàng. Leneen lu nu mën a def nag, ña yore yoon ñooy seet ne ñiy jéggi nañ frontière yoon wala jéggiwuñu frontière, waaye du Moustapha Diakhaté mooy def lu xew ci réew mi mu ne nan tëj, nan rey ña ko def, nan def nangam nangam, mel ni moom moo yore prison yi, wala moom ministre justice, wala mooy ministre nu mu tuddati, ministre intérieur, wala mooy kii koo xamante ni bis bu nekk da nga naa nan tëj, nan rey, nan jàpp, nan def nangam. Yi Moustapha yoru fi loolu nag. Te nu mu ko waxee nii presque daanaka boo toogee tuuti da ngay gis nan tas parti Pastef, tas nan, nan jàpp Ousmane Sonko, jàpp nan ko, yan rey ay nit ñu ne rey nan, nangam am na nangam. Loolu nag wax dëgg Yàlla lii nag ab question la boo xam sénégalais yi dinañ ko laaj ba xam Moustapha Diakhaté ministère yooyu wala tëjal, reyal, jàppal, daf cee yor benn ordre. Xam naa kuy wax ci moom sax wax dëgg Yàlla war ngaa bañ a jël sa temps, ndax ñu bari dañ lay yedd sax ne la yow mii di wax ci moom di ci concentré wu. Boo amee fulet am na leneen loo xamante ni wax dëgg Yàlla moo gënoon itteel di wax ci Moustapha Diakhaté. Kon ñu ngi taxu fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ku la fa diwaan fa pey Yàlla ñépp a nga daan ji la ko leesu fi fel sampub Sëriñ Baara.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, Serigne Ahmadou Makhtar, xalifa Darou Khoudoss, Serigne Moustapha Matiley, xalifa Serigne Bara, Serigne Moulay Mbacké, xalifa Serigne Balla Thioro, Serigne Khadim Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro, comité de pilotage journée culturelle et religieuse Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñoo am mbégte di leen digal 16e édition bi ñuy amal samedi 25 ci weeru novembre 2023 ca CICES. Ren ñu tuddee ko Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Balla Thioro, di ci rendre hommage Serigne Assane Salam, Serigne Abdoul Khabir Massamba Mbacké, Serigne Saliou Touré, Mame Bou Mohamed Kounta, Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna, Serigne Cheikh Mbacké Modou Fati Khari, Serigne Bassirou Mbacké Mor, Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng, Cheikh Mouhidine Samba Diallo, magistrat Serigne Ahmadou Ba, président Iba Kole Bao, Serigne Amar Birane Thiam, Serigne Bara Amar Djemoul, Alhaji Alé Ndiaye, Alhaji Dame Diop Mansour, Alhaji Ndiol Diané, Alhaji Serigne Bamba Sadi, Soxna Mame Faty Mbacké Marème Lo, Soxna Tahiratou Diakhaté, Adja Amilo Gueye, Soxna Anta Diaw, Soxna Bintou Fall, Adja Khoudia Gueye Fall, Soxna Ndeye Gueye, Adja Ndeye Fatou Seck, Soxna Bousso Ngom, Adja Mame Fama Diop, Soxna Momi Dani Gueye, Ndeye Soxna Mbacké Moustapha Massamba, Soxna Endo Mbaye ak yeneen i kilifa. Bés bango 16e édition journée culturelle et religieuse Serigne Bara Mbacké, samedi 25 ci weeru novembre 2023 ci Cissé. Ku ci bëgg ay leeral, jokkool ak coordinateur bi Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba ci 77 635 01 71, 77 524 53 27. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Baara buuru jullit la ko def bu yaate tey ba ëllëg duniyaa raaluhu ñeel na Sëriñ Baara.